Loolu lépp fi muy mujj mooy innaka yow Muhammad mayyitun, da nga dee. Sénégal nag fii kilifa diine du dee, day làqu. Waaw, sëriñ bi làqu na, sëriñ bi nelaw na, nelaw yi borom dul yeewu, neel dee na rek moo gën bu fi nekk di sonal sa bopp. Sëriñ diw làqu na, yaa nga dégg ñu ne sëriñ diw ma nga ca njoowaane àjjana, Yàlla na ko Yàlla def waaye ndeysaan. Léeg la nga dégg ah sëriñ diw day ndeysaan dafa wàcc liggéey, ba yow kii di doog a yëg liggéey.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluh sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Amma ba'd, fa inna xayra alkalaami kalaamu llahi taala wa tabaarak, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra alumuuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Nacuudu billahi min annaar. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxazana ida chita sahla. A del si waat nañ ci tafsir bi biiznillah. Xam ngeen ni ba tey noo ngi ci suuratu Zumar, war a tàmbalee tey ci bopp aaya 21. Baada audu billahi min alshaytani arrajim. Alam tara anna Allaha anzala min alsamai maan fasalakahu yanaabii'a fi l-ardi thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwaanuhu thumma yahiiju fataraahu musfarran thumma yakunu hutaaman inna fi dhalika la dhikraa li ulil albaab. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil islaami fahuwa ala nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dhikrillah ulaa'ika fi dalaalin mubiin. Allahu nazzala ahsana alhadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya taqsha'iru minhu juluudu alladhiina yakhshawna rabbahum thumma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dhikrillah. Dhalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa wa man yudlil Allahu fama lahu min haad. Afaman yattaqi biwajhihi suu'a al'adaabi yawma alqiyaamah wa qiila lizzaalimiina dhuuquu maa kuntum taksibuun. Kaddaba alladhiina min qablihim faataahum al'adaabu min haythu laa yash'uruun fa adhaaqahum Allahu al-khizya fil hayaati ad-dunyaa wal 'adhaabu al-aaxirati akbar law kaanuu ya'lamuun. Wa laqad darabnaa linnaasi fi haadha al-qur'aani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkaruun. Qur'aanan arabiyyan ghayra dhii 'iwajin la'allahum yattaquun. Daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuuna Wa rajulan salaman li rajulin wa rajulan salaman li rajul wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamuun. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun summa innahum yawma alqiyama summa innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi bàyyi ko woon fi borom bi taala wa tabaarak di xabaaree ni rendez-vous yépp mën naa fausé, mën naa wuute ba mu des bosam. Rendez-vous Yàlla du fausé mukk. Heure bu mu la soxlaa ci ngay ñëw. Ndax nag ku bind ñépp, moom ñépp, boo soxlaa ñépp, ñépp war a teew. Moo tax kenn du tardé. Kenn ku ci nekk li Yàlla dogal ni moom ngay am, laa maxaala danga ko am. Li Yàlla dogal ni moo lay dal, kenn munta tee mu dal la. Li Yàlla ni du la dal, kenn munta tax mu dal la. Moo tax borom bi taala wa tabaarak bu soxlaa nit ci dee, par force dana dem dee. Fi mu ko soxlaa, ni mu ko soxlaa, noonee rekk la mën a amee. Allahu akbar. Moo tax borom bi ne waada Allah inna Allaha la yuxlifu almiaad. Nee na loolu déxalub Yàlla la di digleem. Su ko diglee rekk day am. Mu bàyyi loolu ñëw ci asamaan ak suuf ak taw ak meññent, lay baax ak la dul baax. Borom bi daf ñu ko jox misaal ngir ñu jàngee ci suñu bopp. Ñun ak tool ñooyam. Moo tax borom bi ne alam tara, xanaa xamuloo yow doomu aadama ne anna Allaha, naka Yàlla day, anzala, wàcce na, min asamaai, ci asamaan sii, maa an, ndox, maa an, ndox. Ndox moomu mu wàcce, xam ngeen ni taw la, waaye léeg-léeg it mu nekk lay. Am na ci meññeent yi yoo xam ni lay moo koy dundal, am na yoo xam ni taw. Bépp ñam buy tooy lu mel ni xaal, daanaka xaal boo xoolee lay moo koy dundal. Moom dafa am ñaari jikko, day laal ci taw tuuti, laal ci lay, naat ñëw mu mar a mat. Moo tax mu ne alam tara, xanaa xamoo yow doomu aadama ni anna Allaha, naka Yàlla, anzala, wàccee naa, min asamaai, ci asamaan si, maa an, ndox. Bi mu tawee, taw boobee, fa salakahu, mu sóobal ko, xaral ko, daggal ko, yanaabi'a, yanaabi'a, mu daggal ko ay gox, daggal ko ay seewu nde, fil ard, ci suuf. Lii jëm géej, lii jëm ci dex yi, lii jëm ci sayaan yi, lii jëm ca tool ya. Noonu la ko borom bi séddalee. Moo tax léeg-léeg su nawetee teen yi day fees dell ndox, dex yi ndox mi day yokku, sayaan yi ndox mi day yokku, waaye géej lu taw ci kawam mu buusu ko génne ko. Loolu mooy keemaanu Yàlla, ndax ndoxu taw ak ndoxu géej mënuñoo jaxasoo. Géej dafa fiir, ndoxam rekk la àttan. Borom bi utal ko yanaabi'a, ay seewnde di ay yoon.
Ginnaaw ga nag bi mu tawee ba suuf si tooy, borom bi ne summa gannaaw ga yuxrij, mu daldi génne bihi ca sababu taw booba suuf si tooy, dar'an am mbayteef. Zara am na lu nit defal boppam jiko dana sax, am na luñ fi fàtte woon dana sax, am na lu Yàlla namm mu saxal boppam. Moo tax saa bu nawet ñëwee suuf si dana jur ay gunóor, dana jur ay rab yuy naaw, dana jur lu nekk, waaye dana jur gàncax nag. Ci biir gàncax yi dana jur yu ñuy jëriñ, dana jur yuy jëriñ jur gi, dana jur yuy jëriñ suuf si. Yàlla defut lenn lu amut njëriñ, lu mu indi rek am na solo. Moo tax mu ne summa yuxrij génne bii ca moom daraan am mbayteef, mbayteef moomee muxtalifan way wuute la alwaanuhu ay couleuram. Meññent yi am na yoo xam ni day verte moo ci ëpp, su dee yi tooy yi verte mel ni mango ak xeet woowu ko nuru. Am ci légumes yi lu mel ni concombre ak xeet yooyu ko nuru. Waaye am na yu xonq, am na yu xonq biir darkase yi, am na yu jaune, am na yu xonq. Kaani am na yu jaune, am na yu xonq, am na yu vert noonu. Am na yoo xam ne day weex, lu mel ni la ban meññeent mooy weex ci légumes yi? Ah, booy soose xam nga nawe léegi. Amaar nee na nawe, xam ngeen nawe day weex. Est-ce que nawe rek mooy weex? Am na yeneen. Ah ah, pataas waaw, am na yu weex, waaw, très bien. Am na yoo xam ni verte gi xam nañ ko. Kon couleur yi day wuute. Ni couleur yi di wuutee ci sababu ndox moomu, noonu la cafka gi di wuutee. Meññant yi am na ci boo xam ne daa saf suukar, am boo xam ne daa lewet, am boo xamante ni dafa wex, am boo xam ni dafa forox. Kon xet gi tamit am na yu wuute. Meññeent yi bu ci nekk am na xet. Yii seen xet daa neex neex a fóon, yii seen xet dafa naqari, kenn du ko mën a jege, waaye mën nañ koo jëriñoo. Am na yoo xam ne xetam dafa yem. Ginnaaw ga borom bi nee na summa yahiiju. Ginnaaw bi nawet bi ñëwee, suuf si màndi, génne gàncax gi, gàncax gi génn nag, génne doom yi, dem ba ci yàgg mu ne summa yahiiju, mu mujj nag wow. Dugub yi, mboq yi, sorgo yi, saaño yi, blé yi, kongosaan yi, lépp ndeysaan. Ne su demee ba tàmbale di fendi di lax, borom bi ne fataraahu, nga gis ko ndeysaan ginnaaw ba mu jógee ci verte nag, musfarran, mu daa di zone. Borom bi ne ginnaaw ga summa yaj'aluhu, mu def ko xutaama, muy am ngóobeef. Nit ñi ngóob jëriñoo ko, waaye am na ngóobeef boo xam ne moom duñ ko jëriñoo, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo. Mooy bay ba nawet bi rafet, nga xool tool yi mu vert. Heure boobu baykat yi daanaka àjjana la ñu nekk. Fajar bu nekk ndeysaan borom kër gi xëy takkal leen ma saret bi ñu takk, mu dem ca àll ba taxaw xool gerte gi ne sayyi na tax, mu xool xolam sedd. Allahu akbar. Basi bi ne sayyi, mboq mi ne sayyi, suuna si, xol bi sedd guy. Kooku li ko war mooy mu nangu dogalu Yàlla te sant Yàlla. Lu dul loolu, bis bu santee keneen ku dul Yàlla, weddina li ko Yàlla defal. Moo tax borom bi nee na la in shakartum la azidannakum. Léeg-léeg doomu aadama yi dañ leen di nax ci lu bari. Ndoxum taw fa muy jóge Kenn jotewu fa ku dul Yàlla. Du malaaka, du yonent, lu dul ku Yàlla jox ndigal. Moo xam fa ndox may jóge na muy ñëwee. Bu ndox may ñëw, taw bi, décision ba ca Yàlla jël moo ko xam. Taw dana ñëw indi njëriñ, Yàlla nañ ko Yàlla defal, waaye dana ñëw ànd ak lor de. Xaw ma kan, waaye waa Dakar xam nañu lori taw. Ñaata nit a génn seen kër ci sababu lori taw? Ah, dégg nga suñu papa ji nee na bokk na ci ndoxu taw a ko génne. Gis nga ko, ñaata la ndoxum taw génne? Suy waaja nawet, baykat yépp kontaan, waa Dakar mer, ndax waa Dakar moom yàkkamti wuñu nawet. Yàlla booleeg nawet ay mbiram. Ndox mooma di ñëw, nga war cee sant Yàlla, nga jël ndox ma moomale ko beneen mbindeef boo xam ni taw na avant muy juddu, bi ñu ko ëmbee mi ngi taw, bi ñu ko wasinee mi ngi taw, bi muy dund mi ngi taw, bi mu dee mi ngi taw, taw bi taw ci kawam. Soo bëggee jël ndoxum Yàlla beeg taw bi delloo ko ko, mooy def nga lu ëpp, ndax amu ca dara. Yow baykat bi, ñu gëm loola ni kii tax mbir yi meññ wala li ñuy lekk wala li ñuy naan am na mbindeef mu tax nga bëgg ni jaajëfe diw, bu dul woon ak moom dara du sotti. Te avant diw di ñëw mbir yaa ngi sotti, ndax diw ci ñi mujj ñëw la bokk. Ñaata la Yàlla bind ci ay siècle, ci ay nit, kenn xamul woon diw, te ba léegi diw ma ngay wax, boo ko tuddee fii lañ ko xam, waaye am na dëkk yoo koy tudd kenn xamu ko. Nga bëgg jël kooku delloo mbir yi ca moom, gàtt xel mi ngi bëgg a ñëw. Nga taxaw tiim sa tool mu mel noonu, nga war a delloo Yàlla njukkal, nga ni nañu sant sëriñ diw. Borom bi ne laa dangaa dëgër fit rek de, waaye lii nga koy sante moom defu ci dara. Waaw, li nga koy sante defu ci dara. Borom bi ne la kaay ma wax la ki ko def, ne anna ñun Yàlla, ñu ne waaw, mu ne sababna al maa sabba. Yàlla de nee na ñun ñoo taw. Ma shaqaqna al arda shaqa, ñu xar suuf, fa ambatna fiha habban meññent. Borom bi ne ñoo ko def. Nan la borom bi defee loolu ba pare nga ñëw ne jaajëfe Umar Sall lan? Te Umar Sall mi ngay wax, la ko fi taxoon a nekk, li Yàlla taw mu meññ ca la lekk ba màgg ba mag ba génn àdduna, ca la doon lekk di ci naan. Kon bu ko delloo loolu en tant que nit, àndal ak sa xel, dellu sil nu la neex na mel ci yow, bëggal, waaye bu ko jox lu mu moomul. Nawet boobu ñëw, baykat bi xool loolu, xol bu sedd, mu daw dellu këram yaakaar. Yaakaaram googa nag dafa am lu mu ca teg lu bokkul ak li Yàlla bëgg. Moo tax borom bi tuddee baykat kuffaar, ay weddikat. Te baykat rek moo war a gëm Yàlla, ndax li ngay gis lépp ku waroon a gëm Yàlla. Su ko Yàlla waxee newul baykat yépp de, waaye li mu jublu ci kuffaar, fa ajabal kuffaara nabaatu. Baykat yi dem ba meññant bi yéem leen, non macha allah, nawet bi ren dana baax, dana baax. Yàlla ne ah, comme daam ñu ngeen yaakaar, ñu ngeen bëgg, ma xool nag man ni may doxalee. Yabal ngelaw, ngelaw lu tàng jër, sew ruuj, ñëw romb meññent bi, ñu commencé lax. Baykat bi commencé naan ah, mbir mi day ay insectes dugg na ko, nañu dem uti, nañu dem nàngam. Xam nga ñun Afrique, tubaab ku bon la, wallahi ku yaakaar ni tubaab ku baax la, tubaab moo yées ci nit ñi. France ak ñu ni mel ñoo yàq suufu Sénégal. Suñu suuf lépp doon nangu, ñu indil ñu engrais forcé ñu ko, indil ñu urée forcé ñu ko, indil ñu ay matériel agricole yoo xam ne poson la pour rey suñu suuf. Suuf li koy dundal kàdd yi la ak guy yi, garab yi fàq di wadd, neefare yi, suuf siy dund. Tubaab yi xam loolu, amatuñ ko, ñu indil ñu. Léegi baykat bu bay te amoo engrais amoo yaakaar, baykat bu bay te amoo urée amoo yaakaar.
Tubaab bi jël li gën ci suñu mbay, nal ko, def ko dugub, def ko diwlin, yóbbu ko France, bàyyee ñëw lu yiis li. Moo tax pour Sénégal ñu bay ba réussir yombatul. Pour nga am autosuffisance ci wàllu mbay, il faut nga am fulla, am buur bu am fulla, société bu am fulla mbay. Waaye Sénégal yëpp jël nañ ko jaay ko indien yi, naar yi, tubaab yi ñoo jënd Sénégal yëpp, àll bi yëpp sénégalais yi moomatuñ ko. Soo rombee yoonu Thiès jël APS bi di jëm Ila Touba, boo xoolee tool yi sa xol bi day sedd. Tool yi ci gën a rëy ay étranger ko moom, ay indien jël ay sénégalais di leen fay chaque mois 60 000, ñu bay ba sonn, te seen suuf la, ñoo moom seen suuf, moom seen dëkk, seen état seetaan leen jaay ko, ñoom mënuñu koo jëriñoo. Waaw, ndax indien dafa gën sénégalais? Ndax français dafa gën sénégalais? Ndax saoudien dafa gën sénégalais? Ndax turc dafa gën sénégalais? Loolu moom la borom bi ne fa ajabal kuffaara nabaatu. Allahu akbar. Moo tax borom bi ne ginnaaw googu mu ne fa taraahu, nga gis meññeent mi musfarran, mu mujj zone. Nee na summa yajaluhu, mu def ko xutaaman, muy am ngóobeef. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon borom bi nee na yéen baykat yi, yéen ñiy dund, yéen jullit ñi, inna fi zalika, aji nekk la ci tàmbalee taw ba meññeent am, la zikra, am waaraatee ngi ci kat, li ulil albaab. Waaye nag borom xel ñoo ciy xalaat. Borom xel mooy tiim tool gis ko, xalaat boromam, xel mi di ko jox ni daa war a jaamu Yàlla. Ndax Yàlla mi def lii, ëllëg bu la nee dana la dekkil, war nga koo gëm. Ndax noor bi suuf si daa wow koŋ, dara new fi, dara mënul dox, dem ba ci yàgg Yàlla ji taw, mu mujj gi suuf si verte lool nëtëx, la dee woon ci biir suuf si moo dekkiwaat. Borom bi nee na noon ngeen di dekkee, kazalika tuxrajuun. Wa axrajat al ardu asqaalaha, bis dana ñëw suuf dana yàbbi la ko diisaloon ci mbindeef yi deewoon ñu suul leen, suuf dana leen goqi. Wa axrajat al ardu asqaalaha. Bu loolu amee nag doomu aadama tiit. Wa qaala al insaanu maa laha, ay waay lu xew. Wa qaala al insaanu maa laha, problème am na, yaa problème. Ku daawul jaamu Yàlla am nga problème. Moo tax mbokk yi, borom bi nee na inna fi dalika, aji nekk la ci loolu, la zikra, am waar, li ulil albaab, ñeel borom xel yi nga xam ne danañu xalaat. Borom bi daa di ñëw nag ci laaj ne afaman, moo ndax waaja nga xam ni sharaha allahu sadra, Yàlla leeral na ba ubbi dënnam lil islaam. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla Yàlla ubbi suñuy dënn leer ba ñuy mën di comprendre. Bu la Yàlla ubbilee sa dënn jëmale ci islaam, ci ngay dégg li yonent bi wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla dafa yónni yonent bi, yonent bi di ñu wax lu ama am solo. Nee na ki Yàlla yéene yiw da lay déggloo diine. Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla bëggloo yiw da lay déggloo diine. Dégg diine nag am na ci njàng moo ci ëpp, mais am na ñu koy dégg te seen njàng sorewul. Am na ñoo xamante ni jànguñu arab de, mais ni ñu mën a comprendre affaire yi, yow mi jàng arab yaay borom xam-xam bi. Moo tax ñu bëri dañuy juum. Léeg-léeg nga dégg nit naa la non man maa jàng, noppil, man maa war a dee jàng texte bi doo ko comprendre. Yow nga jàng francisant bi gën la comprendre texte bi. Dañuy jàng téere yi ba pare application bi réer la. Léeg-léeg nga gis oustaz boo xam buy julli nga xool ko da ngay rus. Nga gis francisant boo xam ne jàngewul lu dul fii, dem de la Fosse wala Limaamu Laay wala université, bu ne kàbbar julli nga xam ne kii moo gën a comprendre kii. Ndax kee la mu jàng muy arab bi foofu la ko seytaane mu ne mu jàpp ne moom moo xam, fekk xamul. Suñu duggee ci masala yi da nga gis ku jàng tubaab, ku jàngul, koo xam ne jàngul diine ci ni ma ko mën a waxee, yow mi jàpp ne yaa jàng diine mu gën laa comprendre diine. Loolu exemple yi du jeex du xaaj. Nga gis léeg-léeg ki jàng diine, ki jàngul diine gën koo nekk pratiquant, gën koo comprendre ni ñuy pratiquer, nan la ñuy xabdoo, nan la ñuy rukkoo, nan la ñuy toogee, nan la ñuy sujootee. Soo toogoon jël ñi jàng ñu bëri, jël ñi nga jàpp ne jànguñ ay francisant lan, ñu jëm ci wàllu application ni ñuy jaamoo Yàlla, da nga gis arabisant da nga rus, da nga gis ku ñuy woowee oustaz da nga rus, dana toog ci julli nga xool ko da ngay am gàcce.
Muy taaya nga xool ko da ngay am gàcce, muy sëlmal nga xool ko da ngay am gàcce, mu taxaw kàbbar di julli nga xool ko am gàcce. Ndax pour moom mbir yi da koo jàppee oyof. Mais kële nga jàppee ni francisant la, su taxawee rek nga xam ne kii moom moo gën a xam. Moo tax borom bi nee na afaman, moo ndax waaja nga xam ni sharaha Allah, Yàlla ubbi na sadrahu dënnam lil islaam. Ay waay kooku ki Yàlla ubbi dënnam ngir islaam, yow xam nga ni fa huwa kookee ala nuurin, mi ngi ci leer min rabbi. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla may leer bu bàyyi ko ci ñoom ba ubbi suñu dënn. Kon ñi Yàlla ubbi seen dënn li muy tekki mooy am nañu jàmm. Borom bi xas borom xol yi wow yi, Yàlla nañ ci Yàlla mën. Borom bi nee na fa waylun, toroxte, xuru mbugal, pertement ñeel na lil qaasiyati, way wow ya, qulubuhum seen xol ya, min zikrillah. Ku dul tudd Yàlla sa xol day wow, ku dul tudd Yàlla sa xol day wow. Kon dee leen tudd Yàlla lu bari, wadkuru llaha bukratan wa asila. Dee leen tudd Yàlla suba yi ak ngoon yi. Sooy tudd Yàlla sa xol day tooy. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Mbokk, xanaa xamoo ne tudd Yàlla mooy tax sa xol tooy. Bu sa xol tooyee nga am yërmande. Soo amee yërmande, wallahi alladi laa ilaha gayru, kookee day dem ba sa rangoñ dalay jege. Kooku mooy ki nga xam ni dënnam dafa ubbeeku. Waaye ki nga xam ni xolam dafa wow, nit mën na nekk jullit di jaamu Yàlla, xolam wowa. Xol bu wow nag màndarga yi koy wane bari na. Boroom xam-xam yi nee nañu bokk na ci bañ xale. Bañ xale dafa am ci nit ñoom bu ñu toogee, bu xale raamee ñëw songi ko rem ko, ku mu nekk ci yow feebar. Nit ñëw nekk sa wet, xale nekk sa wala kii, nga commencé di yëg xat, xamal ni sa xol dafa wow. Parce que xale dañ ko war a yërëm. Irhamu man fil ard. Bokk na ci liy wowal xol ci jëf yi, cigarette dafay wowal xol. Képp ku koy jëfandikoo, góorgóorlul nga bàyyi ko, ndax day indi lëndëm ci xol. Luy indi lëndëm ci xol dafay ñuulal xol. Kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Bokk na ci sàngara, day wowal xol. Bokk na ci njaaloo, day wowal xol. Bokk na ci oyofal gisin. Oyofal gisin mooy lu nekk nga ni du dara. Ubbi sa portable di seetaan théâtre, ñaar di fóonante nga di ko xool, nga jàpp ne du dara. Suba nga seetaan ñaar ñu lëngoo, ginnaaw suba nga seetaan ñaar ñu summeeku, ginnaawaat suba da ngay seetaan ñaar ñuy sëy. Mooy yëgal ni sa xol mi ngi wow ndànk ndànk ndànk. Bu demee ba àgg ci muntaha nag, waxatuma li ngay seetaan, mais da ngay bëgg di appliquer yow li ngay seetaan. Loolu mooy yóbbu nit ci mu am jabar ba pare war a jaamu Yàlla ci sëy, wëlbati ko teg benn film porno di seetaan ni band yi def pour mu bëgg koo def. Kooku xol bi dafa wow, ndax sëy jaamu Yàlla la, nekkul lu sa xel xalaat nga ne naa ko appliquer. Te lële ngay seetaan bàkkaar la, te xam nga ne lii ngay def lu dagan na ndax sa jabar la, mais lële ngay seetaan comme lu bon la, mooy day dem ba gis lu bon dootul wàññi dara. Su demee ba àgg ci nag troisième at étape, mooy dootoo bañ rey nit. Bu booba ngay tudd ku soxor. Ñaari baat lu gaañ nit rek ngay def. Ñaari baat, gis deret dalay neex, gis deret dalay neex. Am na ñoo xam ne bugguñoo gis ñaar ñuy xool. Wallahi am na ñoo xam ne ñaari xar buñ doon mbëkkante ñu feebar. Wallahi ladi laa ilaha gayru. Am na ñoo xamante ne ñaar bu ñu doon xeex rek ñoom ñu am problème, parce que xamuñu ko. Yàlla moo tooyal seen xol, Yàlla nañ ko Yàlla may. Moo tax borom bi ne fa waylun, pertement, mbugal ñeel na lil qaasiyati, way wow ya, qulubuhum seen xol, min zikrillah, ci ñàkk a tudd Yàlla. Borom bi ne na ulaayika ñooñee seen xol wow koŋ konkorong, fii dalaalin, ñu ngi ci réer, mubiinin bu bir. Yàlla nañu Yàlla musal ba duñu bokk ci ñi réer. Borom bi nag ñëw di ñu waxal alquran dooleem. Incha allah dimanche moom dañoo chargé, maa ngi am ñaari conférence, Arafat ak xaar Yàlla. Dimanche moom xam naa ni chargé lool, 11h 14h am nañ fa conférence ci xusnu taamul ma annaas. Ñu ñëw xaar Yàlla am fa risalatul quran. Lii daf ciy junju dara, mooy téere bii borom bi daf ñu koo jox, moo gën a rafet ci li lépp lu am ci kaw suuf. Moo tax borom bi ne na allahu, Yàlla day nazzala, moo wàcce ahsana alxadis.
Gën jaa rafeti wax. Allahu akbar. Mbokk yi, lu gën a rafet alquran am na? Moom rek ngay tiim sa xol di tooy, ngay jàng sa xol di tooy, ngay julli sa xol di tooy, nga wéet sa xol di tooy. Moo tax allahu nazzala ahsana alxadis, Yàlla wàcce wax ji gën a rafet. Ñu ne ah, mu ne kitaaban, téere la de boo xam ne mi ngi ci sa loxo nga téye ko. Ñu ne ah, mutashaabihan, bu am ay runge nag. Runge mooy ay wax yu xaw a nuroo, mais nii wax yi xaw a nuroo léeg-léeg day wuute ci prix, day wuute ci jëf. Ndax Yàlla bu bëggee wax dara, bu ñëwee ba tudd la nga yaakaaroon mu teg ca leneen, feneen la jëm. Moo tax mu ne mutashaabihan, nekk téere boo xamante ni lenn li daa nuroog leneen ni, mu nekk nag lu runge. Ñu ne ah, mu ne masaaniya, borom bi def na ko ñaar ñaar. Xool leen faatee ni ñu tegtale aaye bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, loo ciy tegaat? Arrahmaani rahim. Mu ne masaaniya, lu ñu ñaar ñaaral de. Allahu akbar. Ci nettali yi, ci mbir yi, léeg-léeg Yàlla wax fii dem ba ci yàgg waxaat feneen, tudd yonent bi dem fee tuddaat ko fee. Nekkul bëri wax de, mais dafa am loo xam ne da koy waxaat ci fële di ko mottalee ji fële. Moo tax léeg-léeg xissa su Qur'an di nga ko mën a jëlee ci saar bi ak bële ak bële ba mottali. Masalan dund yonent Yàlla Ibrahim mënoo koo am ci benn saar à l'intégralité. Dund yonent Yàlla Moussa mënoo ko am ci alquran à l'intégralité ci benn saar, mais da nga koy am fii, am ko fee, am ko fee, ba mu juddoo, avant muy juddu, ba muy nàmp, ba nu ko sànnee, bi ko Firawna di yar, ba mu demee Madiana, ba tourné jóge Madiana delsiwaat àndaat ak ñoom Firawna, ba Firawna dee mu demaat ànd ak banu Israil yóbbule Baytu Maqdis ci ay saari saar. Moo tax nga gis suuratu Qasas saar yu bari am ay nottali. Moo tax mu ne masaniya, lu ñu ñaar ñaaral la. Nee na alquran mi boo koy wax, ñu ne ah, mu ne taqsha'irru, dana xaw a xotteeku di fireeku, minhu ca njàng mañ koy jàng wala ca wax ja. Barki démb damay déglu Yaasir Dawsari, damay toog ba jàng ma ne day mel ni Alxuraan day doog a wàcc. Léeg-léeg nga dégg njàngin moo xam ni aaya boo xam ni bi ko borom di jàng day mel ni dafa beesaat, nga di ko toogaat di ko répété waat, nga ne mais alquran ndeke nii la mel. Wallahi léeg-léeg ma bind xutba fekk ci ginnaaw imaam laa taxaw, nit jiite jàng, li nga ci comprendre mën naa ëpp yow boo jiitee, ndax su boobaa dal bi ngay dal dégg njàngin wi nañ koy jàngee, loolu mën naa tooyal sa xol ba nga amaat ci yeneen bind yu bees. Loolu bëri na lu muy am ci alquran, wallahi bëri na lu muy am ci alquran. Lu doy waar la, lu doy waar la. Démb bi Seydou di jiite fii loolu dal na ma ci biir julli gi, bi ma paree dama mujj daw rek dem sama néeg jël fooy di noter di noter, te pourtant li muy jàng xam naa ko de, waaye doo comprendre jàngin bi la, doo comprendre mbiru Yàlla ñëw, doo comprendre. Sa xol bi day féex, da ngay kontaan. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla nañu Yàlla may ay doom yu mokkal alquran, Yàlla nañu Yàlla may ay doom yu boroom xam-xam. Wallahi bu la ci Yàlla mayee benn wala ñaar wala lu bari, sant ko. Dara gënul neex, gënul féex, gënul sedd xol nga taxaw di jaamu Yàlla. Nangam danaa ko jox. Moo tax léeg-léeg nga gis kuy baat rek nga ne kii day baat, fekk da bëgg lu baax la. Allahuma lu dul borom bu dawee fitna nag moo gën. Moo tax borom bi ne alquran taqshairu, day ñormet di ñori minu ci moom juludu alladina ñaawteefuk mbugal yowmal qiyaama. Am na koo xam ne la muy dawee mbugal mooy jaamu Yàlla. Soo bëggee daw mbugal rek da ngay jaamu Yàlla, di joxe, di julli, di woor, di jaamu Yàlla, mooy yaa ngi fegal sa bopp. Moo tax mu ne afa man yattaqi, mu ndax ka nga xam ne dana fegal bi wajhi xar kanamam suu al azabi, métituk mbugal yowmal qiyaama, kooku day mënta yem ak keneen. Borom bi nee na waa jahannam, nee na wa qiila yowmal qiyaam dana waxees li zalimin, ñeel tooñkat yi, ñeel bokkaalekat yi, ne leen duuqu, waay waay mos leen maa kuntum la ngeen nekkoon taksibuun di ko fàggu. Yéen a ñëw ba yowmal qiyaam indi innaka yow Muhammad ah mayitun, da ngay dee de, Saxaaba yi nañu préparé te xam ne nag da nga dee. Loo leen jege-jege ñu bëgg la bëgg la, gëme wuñ la, topp la, foo jëm ñu jóg, loo wax ñu def, bu xeex ñëwee ñu xeex, joxe seeni bakkan. Loolu lépp fi muy mujj mooy innaka yow Muhammad mayyitun, da nga dee. Sénégal nag fii kilifa diine du dee, day làqu. Waaw, sëriñ bi làqu na, sëriñ bi nelaw na, nelaw yi borom dul yeewu. Neel dee na rek moo gën, bu fi nekk di sonal sa bopp. Sëriñ diw làqu na, yaa nga dégg ñu ne sëriñ diw ma nga ca njoowaane àjjana, Yàlla na ko Yàlla def waaye. Ndeysaan, léeg-léeg nga dégg ah sëriñ diw day ndeysaan dafa wàcc liggéey, ba yow kii di doog a yéeg liggéey. Dee yéeg liggéey la, du wàcc liggéey. La ilaha illallah. Sa première liggéey mooy nakki rek munkir. Liggéey gënul rëy boobu. Boo paree ngay xaar imma àjjana imma safara. Hey, kooku wàccul liggéey de, dafa yéeg liggéey. Innaka yow Muhammad mayyitun, aji dee nga. Wa innahum ñoom it ñi la nar a jooy it mayyitun de. Moo tax koy jooy jooy ko ndànk. Saa boo jooyee sa papa 15 minutes, dencal 35 minutes pour yow, sa bisa ngi ñëw. Jarul yuuxu lu bari. Koo fi jooy danañ la jooyal, koo lekk nàkkam danañ la nàkkal, koo baasal danañ la baatal. Moo tax bu nit dee nga yàkkamti di baas di yenuy tib, yenul rek. Yaa ngi leble ay tib danañ la ko fay, yaa ngi lekk ay ceeb danañ la ko fay, loo fi waay leble danañ la ko fay. Moo tax bu nit deewee demal nga gunge ko, nga ñaanal ko. Bisa nga ñëw da nga bëgg gunge ku la gunge ñaanal la. Bi ñuy suul paa bi wala meer bi wala ndaw si, nga xool pax mi xóot, nga taxaw di xool, xalaatal de. Non, man fii laa nar a dem. Non booy, xaaral ma moytu ñoom Adja ak ñoom Ayda ak ñoom Mari, ñii yii wóoruñ. Tout le monde est présent, yépp dekki. Bu ñu dekkee amul montagne, amul garab, amul keppaar, amul ker, amul suuf, amul dara. Suuf si tàlleeku lool, ñépp taxaw, mag ndaw ñépp. Handicapé yi seen tànk del siwaat, ña silmaxa woon commencé di gisaat, ku nekk.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku def fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am nañu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp.